Alioune Tine, ñoom ñëpp ci lañ bokk.
Donc mën nañ ci am yaakaar. Man Alioune Tine, damay wax ni lépp loo xamante ni bii mu ngi aspirer démocratie ci Sénégal, bu ci bokkee sama xel dal na ci. Xam nga la moo tax man Khalifa dama dul àtte nit ci contexte tey. Damay xool jaar-jaaru nit kii. Alioune Tine professeur université la, am na fu mënoon a teg bëtam. Alioune Tine bi muy jiite RADDHO, woote ci wàllu droit de l'homme yombul. Alioune Tine bi muy xeex di am yenn yi muy défendre, boobu ñoom ñii ñu ngi fi woon toog di ko seetaan. Bu muy nekk victime, ñoom ñu ngi fi woon. Tey képp ku ko critiquer ci opposition bi, li ngay wax dëgguwul ci yow, parce que li Alioune Tine xeex xeexoo ko. Képp ku ko critiquer ci pouvoir bi, li ngay wax du dëgg ci yow, parce que li mu xeex xeexoo ko. Te nag Khalifa, Alioune Tine ay jaar-jaaram am na bépp opportunité, am na bépp possibilité pour am accès ci yenn banqaas yu mag yi koy permettre mu am dund gu nëtëx. Mais il préfère toujours nekk benn nit boo xam ni li muy incarné mooy bañkat. Solom bañkat, accoutrement bañkat, melokaanam bañkat. Alioune Tine symbole la Sénégal. Kàddu googu dama ko mos di cautionner parce que damay remonter histoire nit ki ak jaar-jaaram. Koo xam ne ba muy xeex liberté ak démocratie ci Sénégal amul benn karaw bu weex. Ba xëy benn suba amul benn karaw bu ñuul. Te musta changer position bi mu nekk.
Ñu ko di xeex ba léegi.
Ku bokk non position ba mu taxawoon mus ko changer. Même xam nga mën ngay continuer di xeex. Mais am lu soppeeku ci fi nga taxawoon. Mais dama ne bi mu amul benn karaw bu weex ba xëy tey amatul benn karaw bu ñuul. Position ba mu taxawoon mus koo soppi. Kon ku soppeeku? Homme politique yi muy traité ak du ko traité moom, ñoom ñooy soppeeku, mais moom soppeekuwul. Moo tax am naa yaakaar ci kuréel gi. Moom ak ñu mel ne moom, buñ ci nekkee mun nañu am yaakaar ci ni kuréel gi mun na am lu mu joxe te mun na dal xel. Khalifa.
Voilà, justement, c'est important, Baye Moussa, comme niñ ko gisee, ñi nga xam moom mooy collectif adjoint au maire yi, ginnaaw bi nga xamante ne ñi leen jiite génn nañ, mooy maire yi, ñoom tamit ña ngay yëglu ci peut-être indemnité yi nga xamante ne dañoo jàpp ne dafa ndaw. Ñoom, est-ce que aussi ñu comprendre wala est-ce que aussi xam nañ gravité de l'heure?
Khalifa, ñoom buñ ko xamul, man askan wi laay waxal, dama naan askan wi nañ ko xam, ndax askan wu ci nekk, gox ba nga dëkk, maire ba ak adjoint maire ba wala équipe ba mu àndal ñuy doxal commune ba, bu ñu liggéeyee xam nga, bu ñu liggéeyul xam nga, bu ñu la yëgee xam nga, bu ñu la yëgul xam nga. Suñu toogee ba heure bii ñuy laajaat ci kaw ni nañ xoolaat seen toogaay ak seen taxawaay ak seen i indemnité, est-ce que nawloo nañ leen, est-ce que respecté nañ leen, est-ce que yërëm nañ leen yéen askan wi? Parce que loolu ñu leen di yokkal ci yéen lañ koy daggee ay taxes ak ay impôts yoo xamante ni ñoom lañ koy joxaat, te ban njariñ lañ amal gox goxaan yi ñu jiite? Amuñu ko. Benn bi mooy groupement laa ko jàppee. Député, maire, ministre, maire. Ba pare ñuy demandé waat association des maires du Sénégal ne nañ leen yokkal ba ñu yokkal leen 800 000 la ñuy fayeeku léegi. Cumul de fonction yooyu, ñaata salaire nga ciy dégg? Ñenn ñi naan suma salaire du ma ko fayee ko, dama koy may sa maam, sama askan laa koy séddale nangam. Kon Khalifa, ku ma talul ma tal sama bopp, ku ma yëgul ma yëg sama bopp. Maire yi, man d'accord naa ñu nag ñu defaloon leen ko ci kaw maire bu nekk ñu évaluer la gestion ba nga am ca sa gox. Loo fa jubal, loo fa dëngal, loo fa luubal. Soo jubalee def bilan, góorgóorlu, donte da nga am limite ndax compétence transférée lañ la jox, ay la yooyu ñu xam ne mérito nga ko as lëf. Fu ko maire yi waxee, adjoint yi wax ko, ban njariñ lañ amal gox yi? Ñi am suuf tong-tong lañ koy def, ñi amul suuf puqus bu ñu def ay cantine mën fay am recette, taxe bu fay génnee la ñu xool, xool ñu cadre de vie, xool ñu leneen, jéemuñu am benn vision. Seen budget li ci ëpp akus néew bëriwul, te la ci ëpp ci fonctionnement la jëm. Lépp lu ñuy am ci réalisation ñu ngi ko yaakaar ci fonds de dotation yi, fonds de concours yi, ay programme PACASEN ak programme PUDC yeeg xeet googu dong ci lañ yaakaar pour mën ci tabax ay case de santé ak esplanade ak ay maison de la jeunesse ak maison de la femme ak kese. Mais ñun néew nga ciy gis ñu dem bitim réew uti ay partenaires def coopération décentralisée. Ñu néew ci ñoom amuñu vision. Suñu toogee benn période bu ñu.